Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Góorgóorlu leen ci Alquraan, def leen ko lekk, def ko naan, ma nga bawoo ca asamaan, Jibril mu wóor mi andi ko. Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee ta jàpp ko.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk jullit di noo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaan mbégte di dellu siwaat ci jotaay yi nga xam ni dañuy dimbali ko Borom bi subhaanahu wa taala di ci settantal téere mu tedd bii di Alquranul Karim, mu jotaay boo xam ne moom lañ dëppee jalsatu tadabbur fi rihaabil Quran, ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Xaadim Njaay Rachid xafidahu llahu taala. Ni ngeen ko xamee woon ci jotaay yi jàll, jotaay bii nu génn noo ngi woon ci saaru màgg di Suratu Rahman. Alhamdulillah, nu andi saar wi, génne ci ay njariñ yoo xam ni saa yoo xamee ni yóbbuloo nañ ko rek mën naa doon sunu njariñ tey, waaye doon sunu njariñ ëllëg, te Yàlla na ko Yàlla dogal. Tey incha Allahu taala nu andiwaat beneen saaru màgg, bëgg cee waxtaane ak yi ànd koog yéen, di ñaan Borom subhaanahu wa taala defal nu tawfiq ba jotaay bi àgg ci jàmm. Balaa ñuy dugg ci tomb bi ñu war a waxtaane tey wala saar wi ñu indi tey, dañuy bàyyi Sëriñ Xaadim mu nuyoo mbokk yi incha Allahu taala ubbi, mu defee nu door see dugg. Bismillah, Sëriñ Xaadim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu lislaam jàngal, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaat mbégte ci teewaat ci jataayu bi nga xam ne jataayu alquran la, di ci ànd ak niti alquran yi, ñi alquran doon seen delluwaay, ñi safoo alquranul karim te bëgg ko, waaye am yéene jëfe ko, waaye am yéene itam di ko setantal. Incha Allahu taala noo ngi am yéene tàbbi ci weneen saar ginnaaw bi nga xamee ne taxawlu woon nañ ci Suuratu Rahman. Ni ko sëñ Seex waxe woon ci jataay yële jàll, day am loo xam ne buñ ko yëngalee ci nit rek daf koy ubbil ay bunt ngir mu yëg ne ah, ndekete kat am na lu des, maanaam njaw des na xambin la olof di wax, ndekete am na lu des loo xam ne lu ñu war a xam la, ndekete am na bànneex boo xam ne bu ñu war a yëg la ci alquranul karim, ndekete alquran daa war a doy nit ki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay ñaanam Yàlla def alquran mu nekk rabia qalbi. Rabi ko xam jamono ji nga xamee ne ci lay am muy lolli àll bi liñ soxla lépp daf fay am. Bu doon ca àll ba boo soxlaa am soow moo naan, batt yi day fees dell ci xar yeeg ba yeeg nag ya. Boo soxlaa gàncax gu yees peq danga koy mën a am. Bu dee jaww ju baax, asamaan day Taw waxtu wu nekk nga xam ne day mel ne daanaka dootoo soxla leneen. Loolu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñaan alquran, Yàlla defal ko ko ci xol bi mu nekk loolu ci moom ba nga xam ne du tal sax naan day gëstu leneen lu muy wuuta màndale xolom, leneen lu muy wuuta màndale ak ruuxam. Ndax sun borom Yàlla daa wax ne ndax da leen a doyut wàcce gi nga xam ne wàcce naa ko ci yéen alquran ñu leen koy jàngal. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra li qawmin yuminuun. Nee na wàcce gii ma wàcce alquran yërmande ngi ci ak fàttalee ngi ci, waaye ci ñi nga xam ne am nañ imaan. Moo tax alquran daa soxla ci xol bi ngëm. Day mel ni am ndox, su fekkee garab gi am ay buut, am ay reen, ndox mi day gën a naatal jëmmi garab gi. Waaye bu fekkee ne reen yi dëgërut, bu ndox mi ñëwee rek mën na koo buddi sax far benn yoon. Fa amma alladina amanu, ñooñu fa zaadathum imaana wa hum yastabshirun. Wa amma alladina fi qulubihim marad, mooy ñi amul ay reen, ñooñu fa zaadathum rijsan ila rijsihim. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, muy ubbi gu am solo. Yàlla na borom bi subhanahu wa taala defal nu dégg ak topp, macha allah. Sëñ Xaadim, tey noo ngi indi beneen saar boo xam ne saaru màgg la itam, ndax daanaka buñ ko tuddee rek saar wi dafa mel ni ni ko Yàlla indee ci njëlbeen gi, da ngay yëg ni mi ngi wax ci lu màgg loo xam ne suñ kanam la nekk. Xam naa danañ ci ñëw léegi sax incha allahu taala. Waaye di saar woo xam ni moo topp ci saar wi nga xam ne mooy moom lañ doon waxtaane ci jataay yi jàll, ñu koy wax suuratul waaqia. Suuratul waaqia. Sëñ Xaadim, bëggoon nañu nga ñëwal ñu ci lan mooy sababu ñu tuddee saar wi alwaqia.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Xam nga daa am saar yoo xam ne boo déggee tur wi rek da ngay daal di xam ne ci woppa sàngam lay wax. Boo déggee ñu ne suuratul kaafiruun, da ngay xam xel ne ca yéefar ya lay wax. Boo déggee ñu ne suuratul mu'minuun, da nga yëg ne sun boroom jikko yi ñi gëm Yàlla lay wax. Noonu boo déggee alwaqia, da nga yëg ne am na lu nekk ci sun kanam loo xam ne luy ami la, amin wu rëy rëy. Ndax baatub maanaa waqaa néew na mu ñëw ci alxuraan lu may nga xam la cay topp, néew na sax mu ñëw ci làkku arab lu may nga xam la cay topp lu metti lay doon. Dañ naan tey jii waqaat xaaditha, ab xew-xew bu rëy am na. Wa ida waqaa alqawlu alayhim axrajna lahum daabba wa waqaa alqawlu alayhim bima zalamu. Nga xam ne baat bi ci waxam dafa diis. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala dafa tudde yawmal qiyaama ay tur yu bari. Léeg-léeg mu tudde ko at-taamma, léeg-léeg mu tudde ko as-saaxa, léeg-léeg itam mu tudde ko alqaaria, léeg-léeg mu tudde ko alwaqia. Loolu lépp ñàng gu bis booba ñàng moo tax mu koy jox tur yu ñàng yooyu. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala kon day xamle bu baax a baax ci njëlbeen gi rek ci ne am na lu nekk ci sunu kanam loo xam ne ak seegul, te lu ñàng la, loo xam ne lu mat a waajal la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat di dund la ci sa yëg-yëg, lu mat di dund la ci sam xel, mu bañ caa génn waxtu wu nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci saar yi nga xam ne tudd na ko, wax ne bokk na ci li ko bi jaawal muy saar wi ak suuratu Huud ak ay mursalaat ak yu mel noonu, ndax day ay saar yoo xam ne kii wax day koo xam ne li muy wax daa àgg ca dayo ba ci dëggu. Ndax dëgg léeg-léeg nga am ci dëgg koo xam ne mën nga koo tuddee ilmul yaqin, mooy nit ku wóor koo xam ne du wax lu dul dëgg moo la xibaar, kooku da ngay am ilmul yaqin. Waaye lam la xibaar mel na tey jii ma ne la sëñ Seex, xam nga leme? Nga ne ma déedéet. Ma ne la lem de lu am la, ndegam man damaa doy, ndegam man damaa wóor, kon yow da ngay daal di am ilmul yaqin. Su ma demee ca jaba nag jënd lem indil la ko ne la la ma la doon wax Mi ngi nii, léegi da ngay am aynul yaqin, ndax da ngaa jàkkaarloo ak moom. Waaye boo xamee ne mos nga ko ba xam lan la saf, da ngay daal di am xaqul yaqin, nga xam ne fa la dëgg yam, wóor ci la yam. Borom bi alquran noonu la ko tuddee, wa innahu la xaqul yaqin, wax na ko ci saar wi, waxaat ko itam ca alxaaqa ca mujj ga. Kon mën naa wax ne dafa am bis bu màgg, bis bu ñàng bu nekk ci suñ kanam. Loolu moo tax suñ borom Yàlla subhanahu wa taala ubbee saar wi luy wane ñàngaayu bis boobee. Baatub ida ci làkku arab zarfiya la, chartiya la, waaye zamaniya la. Jëmmi ida ci boppam day mel ne luy wane lu ëmb dara bu nangam amee, waaye day wane waale jamono ja, waaye day néggandiku soo ko waxee rek fu mu war a daanoo ji. Bu nangam amee day moom, kon am na luy xew. Ida dañ koy jëfandikoo ci lu ñëwagul, waaye li ci gën a bari sunu borom Yàlla da ciy teg fi'al joo xam du nekk mudaari, waaye da koy def fi'lu maadin. Gis nga ko ida jaa nasrullah, waaye gis nga ko itam ci fii waxut ida taqa'u alwaqia, dane ida waqaat, nga xam ne moom day mel ne am na ba àggal daanaka. Borom bi subhanahu wa taala alwaqia gim tudde àllaaxira, nga xam ne luy xewi lay doon, da ko booleeg baat bu méngoo ak moom. Pour ida xadathat alwaqia, dafa wax ne ida waqaat alwaqia, nga xam ne boo déggee kàddu gi rek ci njëlbeen gi, dégg nga, da ngay daal di xam ne lu diis la, lu mën a jeexital la ci ki koy dégg, donte sax mën naa bañ a am dëgg-dëgg xam-xam ci lan la. Kàddu yoo xam ne ci diisaayu kàddu gi dang ci xamaal li ñuy wax. Loolu moo tax nga di ko fekk ci bu Yàlla wax ci bis penc, ida zulzilatil ardu zilzalaha, gis nga baat boobu ni muy diise. Borom bi subhanahu wa taala nee na xew-xew boobu di xewi ëllëg, mana lenn luñ ci mën a weddi mbaa loo xam ne ma des na ko caa randal amu ci. Moo tax mu ne laysa li waqaatiha kaadiba. Xamle itam ne bis boobu bu agsee meloy doomi aadama yi du génn ñaar. Bis bi am na ñoo xam ne dañ cay wàcc ba faw, ndax lañ jëf doonutoon lu leen di yëkkati. Am ci ñoo xam ne dañuy yëkkati ko ba faw, ndax lañ doon jëf day jëf yoo xam ne da leen doon yëkkati. Ilayhi yasaadu alkalimu tayyib wala amalu saalixu yarfau xaafidatu rafia. Daanaka mën ngaa wax ne yowmal qiyaam buñ la laajoon melo ya fa nekk, mën nga koo tënk ci ñaari melo yooyu rek. Ñoo xam ne dañuy wàcc sawara la ñuy dëkk ci ay barab yu suufe, ad darakul asfal min an naar. Am ñoo xam ne rafia, maanaam bis bi day am ñu muy wàcce, waaye bis bi day am ñu muy yéegal. Loolu boo ko xooloon ci àddina rek, saa yoo xamee ne li ñuy wax nattu am na, examen am na, buñ demee ba nga xam ne ci la ngirte ya war a génn wala njureef ya war a génn, muy résultat yi, nit ña fay ñëw te bokkoon ci nattu bi, bokkoon ci concours bi, ñaari nit dong la ñu doon, koo xam ne day kawe war a yéegaat, wala koo xam ne day wàcc, nga xam ne du jëm kanam. Kon ci tënk bu gàtt mën nañoo wax ne alwaqia ab xew-xew la boo xam ne buy ñëw la ci sunu kanam, Yàlla di ko waxe ci ay anam yu bari. Wa inna saata aatiya, am na la aatiya. Ni ngeen xam xel ne maanaam bis boobu muy àllaaxira mi ngi ci seen kanam, mi ngi ñëw. Dégg nga, maanaam aatiya la aatiya, léeg-léeg mu jël laam tàbbal ci xabar ji, wane ne luy ñëw la, luy dikk la. Ab dal la boo xam ne fi innahu kaana wa'duhu maatiya, maatiya wala matiya. Ñu war koo bàyyi xel, war koo waajal, war koo ragal. Bal Yàlla day Wax ne am na ñoo xam ne dëgg-dëgg ragaluñ àllaaxira. Loolu moo tax lii ñuy def lépp ñu koy def, yu bon yi ñuy def yëpp, ñaawteef yi ñuy def yëpp, ñàkk a ragal àllaaxira kese la. Kallaa bal laa yaxaafuuna al axira. Mbooleem ñi nga xam ne ragaluñu àllaaxira mooy ñi gëmul Yàlla, ñi seen xol feesul ak ngëm. Waaye walladina amanu mushfiquuna minha wa yaalamuuna annaha alxaq. Ñi nga xam dañoo gëm Yàlla, ñoom dañ koo ragal moom bis penc, boo ko tuddoon sax dañuy daal di tiit. Ñi nga xam ne dañ koo gëmut, borom bi nee na ñoom mënuñoo jaar ci aw yoon wu jub. Wa inna alladina laa yuminuuna bil axirati an siraati la naakibuun. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam néewaana muy jàngale lu may nga xam ne lam bëgg ñu def ko, danaan man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yudi Jaara, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfa, ak yu mel noonu. Mooy ku gëm Yàlla te gëm bis bu mu juba. Kon bis la boo xam ne des ko war a waajal, te fii lañ koy waajale. Ku ko waajalut fii ba mu agsi, da nga ci am mbett moo xam ne mu rëy rëy lay doon. Kon mën nañu wax ne loolu bokk na ci li tax suñu borom Yàlla tuddee ko alwaqia. Boo demee ca alxaqa, am na yu bari yoo xam ne ba mu ko tuddee ba muy daane dane xaa boobee nag la alwaqia ñëw, fa yawma idin waqaati alwaqia, fekk wa xumilat al ardu wal jibalu fa dukkata dakkata waxida. Fa yawma idin waqaati alwaqia.
Macha Allah, jërëjëf Sëñ Xaadim, macha Allah, muy lu am solo. Di ñaan borom subhaanahu wa taala mu dimbali nu ba lépp loo xam ne day tax nit ki texe ca bis boobu noona, muy bis bu raglu boobu nekk suñ kanam, Yàlla dimbali nu ca loola. Sëñ Xaadim, kon balaa ñuy dugg ci tomb yi nga xam ne saar yi waxtaane na ko, kon saar wi nit ki nga xam ne ab jullit la fas yéenee dox ci yoonu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, na diglu bu baax borom bi nga xam ne mooy borom bis penc, nga xam ne moo taxawal bis booba, mu jàngal ko lay xew foofa. Waaw, borom bi nga xam ne moom bis penc muy bisam boo xam ni dafay da cee dajale mbooleem koo xam ne Yàlla mas na koo bind ngir lijjanti ay mbiram, ngir faye ko la nga xam ne moom la nekkee woon fii ci kaw suuf. Borom bis boobu moo jagle, moo indi aw saar woo xam ne day leeral lay xew ca bis boobu. Kon ab jullit boo xam ne day xellu, man war naa mën a ndékku bu baax, xeralu bu baax a baax borom bis ba, xamal ko bis boobu. Ndax ci jamono juñ toll nii wala jamono juñ mën a doon, léeg-léeg nit ki am déggin woo xam ni ci bis penc la, ci déggin woowa nekkul déggin wun war a déggee bis ba. Bala ngaa am li nga bëgg, da ngay xaar ba nga xam ne ka am ka moom bis ba moo ne la lii ak lii ak lii mooy xew ca bis, waaw, moo fay xew. Bu defee nga am xam-xam bu wóor. Kon saar wi ñuy waaj waxtaane, Sëñ Xaadim, borom bi subhaanahu wa taala dafa mel ni waxtaane na ci bis boobu nekk suñ kanam, muy bis bu raglu. Loolu lañ bëggoon nga ñëwal lu ci tomb yi nga xam ni saar wi waxtaane na ko, mawduaatu haadihi suura.
Jërëjëf sëñ Cheikh, noo ngi leen di nuyu, waaye di sof ay kàddu ci sa kàddu yooyu nga xam ne da nga ko tofal ci sunuy kàddu. Waaw, fii ci àddina day ñun liñ miin sax mooy bu suñ Seex amee ab bis, li ci gën a bari day woo ko mel ne Daawuda, ne ko man kat damaa am bis bu mu bëgg a yëgle. Daawuda daal di ñëw dégg ko lu mel ne lii nga xam ne moom lanu wala teg ko sax, maanaam jëmale ci jëmmam lu mel nii mu jëmale ci sunu jëmm yi. Bu dee ngulliir la yor micro, mu dékk ko, ndax yow yaay borom bis bi, nga di ko xamleel sa bopp, di wax ne ah, bis bi kat xas naa ko jàpp, te maa ngi ko jàpp altine ji nga xam ne mooy nangami fan ci weer wi. Bis ba itam bu ñëwee nii laa koy tërale, daal di wax la fay xew lépp, muy programme ba nga jàng ko nit ñi dégg ko. Buñ demee ba ci 10 waxtu nangam mooy xew, waxtaanu fay am diwa koy def. Buñ demee ba ca nangam, buñ demee ba ca nangam. Loolu képp koo xam da koo déggee ci sa kàddu, wax dëgg Yàlla wërta déggaat keneen kuy melalaat bis boobu di wax ne waxtaan woowu nga xam ne moom ngay di dégg ñu wax ne 10 waxtu lañ koy amal, moom 11 waxtu lay am. Ah, yow mi nga xam ne yaa ko déggee woon ci làmmiñu borom bis ba ci boppam, Xanaa wax dëgg da ngaa war a weddi kii, da ngaa war a weddi kii ne daa juum, la borom bis ba wax mooy dëgg. Waaye gis nga nit ñi ni ñuy doxale ci seen àddina, kenn ku ne ab bisam, bu dee ngénte la, bu dee ak céet la, la cay xew rek moom la cay diglu. Su ma daje woon ak yow sax nga ne ma ah ndax du talaat, dama naan moom moo ma woo ci boppam, ci kàddoom laa ko déggee luy wane ne bis sangam la. Kon du ma la fekk si ci yow li ngay wax, waaye damay fekk ka nga xam ne mooy borom bis ba. Waaw, fa kay fa bu fekkee ne kii wax moo gën a dëggu ñëpp. Wa man asdaqu min Allahi xaditha wa man asdaqu min Allahi qiila. Yàlla tudde bis penc ay tur yu ñàng, wax ne bis bu diis gann la. Wa yadaruuna waraahum yawman thaqila. Bis boobu Yàlla wax ne dafa diis, wax ya fay xew yépp, nit jóge ca àll ba rek ñëw wayafal nu ko, ñu gën koo dëggal ci borom bi nga xam ne mooy bis ba, mooy borom bis ba. Loolu du borom ko am xel du ko def. Bis boobu yow ma yu bari moo ñëw ci Alxuraan yoo xam ne da koy melal. Moo tax ñi nga xam ne Yàlla la ñuy diglu ca na muy melala bis ba, ñoom danañ ko waajal. Da nga gis koo xam ne ba mu jëlee téeréem ci loxob ndijoorob dafa wax ne inni zanantu anni mulaqin xisaabiya, man dama amoon kóolute. Foofu zanantu bi maanaam ay xantu, dama amoon kóolute ci ne maanaam saa màndaxe mii ñu ma màndaxe tey jii, dama gëmoon ne damay dajeeg moom. Borom bi day wax ne ñi nga xam ne dañoo wóolu ne danañ dajeeg Yàlla, alladina yazunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, ñooñu gis nga seen doxin du bokk ak doxinu ca des. Bu ñu xoolee saar wi, suñ borom Yàlla subhanahu wa taala daf noo leeral ne su fekkee ne bis penc ci ñëw na, ñetti xeeti doomi aadama rek ay am. Ñoo xam ne dañ leen di féetale fële, mooy dañ leen di classé ci asxaabul maymana, ak ñoo xam ne dañ leen di classé ci asxaabul mashama, ak ñoo xam ne assaabiquun lañ, assaabiquun ulaika al muqarrabuun. Mënoo lijjanti yowmal qiyaam ba mu nekk ñeenti kuréel, ñetti kuréel yi Yàlla saa borom wax rek moo fay am. Nooy fexee nag ba bokk ci asxaabul maymana, wala nooy fexee ba bokk ci assaabiquun assaabiquun, ndax xam naa du ma ne nooy fexee ba bokk ca asxaabul mashama, loolu moom nit xalaatu ko. Waaye nooy góorgóorloo ba bokk ci asxaabul maymana, nooy góorgóorloo ba bokk ci assaabiquun assaabiquun. Loolu faw nga jéem ko xam ne bis bee Yàlla ma ko moom nee na nit ñi su bis ba amee, bu bis ba xewee, wa kuntum azwaajan thalatha. Xoola foofu uxut wa takunuuna, da ko def fi'lu maadin, ndax Yàlla jamono tënku ko. Li muy wax daa janloo ak moom. Innahum yarawnahu baida wa naraahu qariba. Yow yaa yaakaar ne bis penc daa sori, fekk lu jege la. Léeg-léeg sama borom Yàlla da koy waxee noonu sax, wa ma yudrika la'alla saa'ata takunu qariba. Kon borom baa ngi nuy wax ca penc ma na muy tëdde, di wax ñi nga xam ne ñooy asxaabul maymana lan la ñuy am, di wax ña nga xam ne ñooy asxaabul mashamati lan la ñuy am, di wax ña nga xam ne ñooy ñan as-saabiquun as-saabiquun lan la ñuy dajeel, lan la ñuy jan lool, lan la ñuy gis. Loolu def na ko ci njëlbeen gi, daa di koy tënkaat ca mujj ga. Bim ne fa asxaabul maymana maa asxaabul maymana wa asxaabul mash'ama maa asxaabul mash'ama wassaabiquuna assaabiquun ulaika almuqarrabuuna fi jannati naim. Moom demee bay tëj dafa ñëwaat tënkalaat nu fa amma in kaana min almuqarrabin faraxu wa rayxaanu wa jannatu naim wa amma in kaana min ashaabil yamin fa salaamun laka min ashaabil yamin wa amma in kaana min almukadibina addallin fa nuzulun min xamim wa tasliyatu jahim. Bokk na ci li nu alquran jàngal ci saar wi Moo di fàttali nu bu baax a baax nun doomu aadama yi ci ne ay bindeef lañ, Yàlla moo nu bind. Daan ñuy delloo ci suñ cosaan, daan ñuy wax sax ne yéen ñëpp xam ngeen an nash al ula. An nash al ula ni mu amee noonu la amee an nash al uxra. Yàlla mi nga xam ne moo leen sos sos gu njëkk ga, mooy ba ngeen di doon toq. Te loola borom bi laaj nañu ko laajin woo xam ne ku ci am xel rek da ngay koy gisal sa bopp. Ndax ku ci séq ak sa soxna rek am na luy jóge ci yow. Mu ne afara aytum maa tumnuun? Ñu ne axakay. Mu ne waaw léegi maa tumnuun yéen a antum taxluquunahu wala nun noo ko bind, am naxnul xaaliquun? Doo mën a tontu lu may rek ne ko yaa ko bind. Kon kii nga xam ne tey moom ngay séqal muy sa soxna, li jóge ci yow te borom bi denc ko fi qaraari makiin, di ko bind muy jaar ci ay jaaruwaay ba xëy doon doomu aadama, foofu kooku jaar yow tam foofu nga jaar. Kon waroo egg fenn ba jàpp ne da ngaa weesu yenn yi, waroo fëgg dënn, waroo damu, ndax yow an nash al ula réeru la, xam nga ko. Te suñu borom Yàlla boo demee ci al muminuun bi mu noppee ci an nash al ula rek, bi mu ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, ana lum ci rek, summa innakum ba'da dalika la mayitun. Nga xam bi mu noppee ci bind bi ak daanaka bi ñuy dee benn la. Nga xam ne ni Alxuraan di firi laaya di firi jeneen laaya, boo demee ci yeneen barab yi nga xam da ko jël foofu ngir réyal mbir mi, nga xam daanaka bi nga juddoo bi nga dee daanaka benn la. De ba yeneen barab day tuddaat yeneen i maraaxil yu jaar ci diggante bi, waaye dafa gàtt moo tax mu gàttale ko noonu. Fii moo tax bi mu noppee da ne naxnu qaddarna baynakumul mawt wa ma naxnu bi masbuqin. Nun noo dogal, am na ñu jàng qadarna, am jàng qaddarna, noo taqdir. Kenn ku ne dee gi nga xam ne mi ngi ci sa kanam, borom bi nee na man maa ko dogal, man maa ko nattale, muy loo xam ne si luy am la, mënul ñàkk. Dee gi nga xam ne mi ngi ci sunu kanam, la koy jiitu sax borom bi da ko leeralaale ci biir saar wi, mooy bu ngeen demee ba nga xam ne nee ngeen laaj fi barab, daanaka mënatu leen dara, ku yëkkati yel bi sax mu daanu ci beneen yel ba ca des. Wal tafati saaqu bi saaq, nga xam ne jamono jii moom jëmu leen àddina, waaye yéen a ngi jëm ci seen borom. Ila rabbika yawma idinil masaaq. Suru gi demee bay génn, fa lawla ida balagatil xulquum, balagat ana faa'il ja mooy arruuxu. Lan moo ko wane mooy siyaaq bi. Mi ngi mel ne walaw yu aaxidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha, alayha fu muy dellu xanaa ci al ard, lu ko wane xanaa siyaaq bi. Kon bu demee ba ruu gi di yéeg di yéeg ba agsi ci alxulqu mooy boli gi, waajaa ngi tëdd yëg na ne ruugaa ngi génn, ndax moom moo koy génne? Déedéet, dañ koy génne. Ñen ñoo koy génne? Xanaa malaaka yi nga xam ne suñu borom la leen a yónni. Benn muy ruuxu koo xam ne ku gëm Yàlla la, dañ koy rocc, mel ne raccital gu ñuy wan naashitaati nashta, wala muy ruuxu ku weddi borom bi, di naafiq, di ku nangam ak nangam, war koo naz, wan naaziaati garqa, nga xam ne dañuy dem ca xëcc ko ba tawwi ko, mu am metti lool. Borom bi neen su boobaa jamono jooju yéen a ngi xool waa ji, ndax mi ngi tëdd ngeen ñàkk ci moom pexe lool. Léeg-léeg sax ñu ne maraaq waqiila waqiila waxut kana wax, waaye ña fa nekk rek du ñàkk xanaa docteur nangam néew fi, xanaa waaw xanaa nangam, ndax yéen a ko tiim waaye amu leen ci pexe. Yéenay wax waaye moom am na lu ko wóor ci ne day dem. Wa zanna annahu alfiraq, xam na xel ne day dem. Mi ngi jànloo ak néegam yii, Man daa bi mu ko sañcee sax yàggut. Mi ngi janloo ak soxnaam yii, benn ñaar lañ baa ñett lañ baa ñeent, mi ngi janloo ak doomam yii, mi ngi xam lim fi nar a bàyyi lépp ci alal, te mën naa am sax mosu cee jël leen def ko ci borom bi subhanahu wa taala. Mu xam ne lii lépp da ko fi bàyyi, jëm ci kër goo xam ne si pax mu yees lay doon. Ku ñëw rek buñ ne ah boroom taax yu mag yële de moo war a dëkk fi, xoolal bàmmeel ni bindoo rek. Xam ne buñ ñëwee ci armeel yi ndeysaan, buñ ko dugalee dañ koy geganal, dañuy fexe ba mu geganoo maanaa aw doj. Buñ noppee ñu ne ah waa xobi garab, nga gis nit ñi di yéeg ngir fàq xobi garab yi ñu sotti ci moom. Buñ noppee daal di koy jal dem. Mënoo xàmmee jalub ka doonoon milliardaire ak faqir baak, ndax jal-jal rek la. Xanaa ràññale gi nga xam ne moom la nit ñi def sax, nga xam ne lislaam santaane ko, buñ bàyyi woon rek noonu, nga xam ne boo demee ca Baqi fañ suul saxaaba ye, boo ñëwee daanaka doo mën a xam kenn, ndax suuf si moom suuf si Yàlla la subhanahu wa taala. Lii madda bi muy matière bi dañ ko delloowaat ca lañ ko bindoon, minha xalaqnaakum. La nga xam ne nag moo ci ëpp solo moom dañ koo jël yóbbu ko, ndax loolu tam dañ koo jëlee woon ci kaw indi ko. Kon moom ca kaw lu jóge woon, comme day delluwaat moom ca kaw. Li nga xam ne dañ koo bindoon min tiin, min turaab, min salsaal, loolu dañ koy delluwaat fi mu jóge woon. Leen loolu mooy ak maanu. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum. Borom bi kon ci biir saar wi leeral na ci buñ demee ba àgg ci tolluwaay yooyu, nga xam ne sunu malaaka yi noo leen, ñoom ñoo leen gën a jege sax kii tëdd nii. Yéen ñi ko wër, li ngeen koy jege jege jege, malaaka yi njabal ñu war koo jël si ñoo leen gën a jege waa ji. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Nga ne awa anañu ne walakin laa tubsirun. Foofu mu am lu mu fa wax, mu ne bu fekkoon ne doonu leen woon ñoo xam ne dañ leen a yilif, nammu leen a fay ëllëg, kon bu ruugi génn da ngeen ko delloowaat. Tarji'unaha falawla in kuntum gayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Waaye kenn amu ci pexe, say ba mu doon président, say ba mu doon ministre, say ba mu doon ku mën a doon, baye ba mu doonoon ko xam ne mbooloo mu bëree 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 bëri dañoo nekkoon ci ginnaawam. Mën naa am sax muy ko xam ne ñii nga xam ne ñoom ñoo amut ci moom pexe, ñoom moom lañ yaakaaroon. Suñu borom Yàlla di ko fi jële tey jii, këram nga ne wayang, kenn du fa nekkati. Xanaa nga dugg fa fekk fa ay picc ñuy sab, waaye moom anamu moom dem na. Mën naa am guddi la ko def. Nit ñi mën nañoo tiit, mën nañoo jàq, waaye dañuy dem rek ba yàgg ñu xam ne ay la yewen kako moom jël na ko. Ñoom ñëpp ñu wax loo leen ne leen nee leen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amul pexe. Borom bi subhanahu wa taala wi xamal nanu ne mbooleem ña jiitu woon, mbooleem ña mujjoon, ñépp la ñuy dajale. Du ñoom ñooy dajaloo de, dañ leen di dajale. La majmuun la wax, wala mujtamiun de. Qul inna al awwalina wal axirina la majmuun. Kon amuñ ci pexe ñoom. Dhalika yawmun majmuun lahu nnaas. Ah, majmuun lahu nnaas, maanaam ñépp la ñuy gurgur dajale leen ci benn barab. Hada yawmul fasli jamaanaakum wal awwalin wa xasharnaahum falam nugaadir minhum ahada. Kenn desut, ñépp ñëw. Ñu dekki. Salaa sallam nee na xufaatan, kenn amul dàll woo sol, ndax mosoo gis néew mukk ñu naan nañ ko solol dàll yi mujj jënd, dalli marocain yi nañ ko ko solal, dalli ngaa yi nañ ko ko solal. Déedéet, soxla wut sol dàll. Mbaxanaam yi fa la ko bàyyi, weeram ya fa la ko bàyyi, yim daan taaroo yépp fa la ko bàyyi. Moo tax bu ñuy dekki xufaatan la ñuy doon, uraatan, kenn du sol yére. Ñépp nag laa wax, yonente yeeg awliyaa u yaag, amu ci kenn koo xam ne da ngay dekki waale yére. Olof nee na dungu dungu mooy koo xam sulu dara. Mu des kan mooy njëkk a am yére bu mu sol? Ñu ne Ibrahima la ko Yàlla njëkk a baaxee. Penc moo xam ne ndegam Ibrahima moomu di xalilullah lañ fay njëkk a jox yére mu sol ko, kon naka ak ñeneen ca des. Xurlan, kenn ku ne ba ngay dugg néegub góor lañ dindee woon ci yow sax day dellu si waat.
Borom bi nee na kama xalaqnaakum awwala marra. Ana lu jiitu? Daa wax ne dama leen di dellusiwaat na ma leen binde woon. Dégg nga, naa leen binde woon ca njëlbeen ga bi ngeen di soog a ñëw, nga xam ne yére indaale wu leen ko, indaale wu leen ay dàll, lañ jële ci yéen daggoon ko ca néegu góor sax ma nga ca woon jamono jooja. Noone laa leen di delloowaat. Kama badaakum taauduun. Noone itam boo demee ci suratul anbiya ca mujj ba tey noonu la waxee ne kama badana awwala xalqin. Loolu nag waadan alayna, daal la boo xam ne maa ko gàll ci sama kaw te danaa ko def. Inna kunna fa'ilin. Kon nu taxaw foofu insha allahu taala ci yi saar wi jot a tudd tuuti, donte des na yeneen.
Wax nga dëgg Sëñ Xaadim, jërëjëf. Yàlla borom bi subhanahu wa taala defal nu dégg ak topp, boole ñu ci ñi nga xam ne bu ñu déggee alquran dañuy bokk ci ñi koy njëkk a jël ngir jëfe ko, ngir ne loolu mooy tax nu am ak texe ci borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, teg leen foofu seen baaram, incha allah jotaay bii di ñëw nu wëyal ba tey ñu ngi ci biir saar bi di suratul waqia. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee te jàpp ko.